Bal ba takk na, le premier ministre président Ousmane Sonko Yaakaar Afrique, le sauveur du pays, sauvé na njàng mi. Kon jàppale ni de moom le premier ministre président Ousmane Sonko Yaakaar Afrique démb daje na ak waa G7, mooy jiite njàng mi ak njàngale mi. Kon jàppale ni de année blanche, képp ku ko doon xaar, bu yeboo nga dem Mali wala Guinée nga toog, nga xam ne le sauveur du pays, le premier ministre président Ousmane Sonko Yaakaar Afrique, sauvé na njàng mi ak njàngale mi, gannaaw démb bu mu waxtaan ak waa G7, mooy jiite njàng mi ak njàngale mi. Kon si njàng mi njàngale boobee de am nañ ay xaatim déggo yu bëree bëri yu ñu signé moom ak waa G7. Am na engagement yu bëree bëri bu gouvernement président Bassirou Diomaye Faye et premier ministre président Ousmane Sonko Yaakaar Afrique bu ñu jël. Si yu ñu jël yooyu de bokk na si New Deal technologie bi ñu dugal ko si wàllum année scolaire bi, si njàng bi ak njàngale mi. Kon jàppale ni de si wàllum lu bëree bëree bëri si njàng mi am nañ fas yéene andi ay réforme, am na ci ay coppite ba suñu làkk bii di làkk olof, suñu làkk national, dinañ ko dugal si njàng mi ak njàng mi. Pël, bambara, soose, njaago, baninka, joola, lépp dinañ ko dugal si njàng mi ak njàngale mi, xamante ni njàng mi dina gën a yomb lool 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 si kattan Yàlla ak mbaaxam. Suñu làkk national bi di olof de dinañ ko dugal si njàng mi ak njàngale mi, nga xamante ni njàng mi dina gën a yomb lool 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 si xale yi, parce que mënuñoo comprendre nga dem Siin, Siin waaye di jàng si Siin, nga dem Japon, japonais jàng si Japon, dem France, français jàng si France, nga dem Angleterre, Allemagne, ku nekk jàng si langam ba mu suuf Sénégal. Kon jàppale ni si wàllum souveraineté boobu de bokk na si njàng ak njàngale. Kon njàng ak njàngale boobu de moom le premier ministre président Ousmane Sonko Yaakaar Afrique dese nag démb ak waa G7, moom le premier ministre président Ousmane Sonko Yaakaar Afrique. Kon jàppale ni le sauveur du pays de sauvé na année bi. Kon képp ku doon xaar année blanche, bu yeboo nga dem Mali nga toog xaar, nga xam ne le sauveur du pays sauvé na njàng mi ak njàngale mi. Bépp grève waa G7 ngan ko nag yeb bi nañ ko bàyyi nañ ko instant bi, gannaaw bu ñu jàkkaarloo jëmu sedd ji waa ji tedd bi mooy le premier ministre président Ousmane Sonko Yaakaar Afrique. Moom mooy président bi, walla xam na ni moom mooy président bi. Moom daal du nekk si ay coalition, ay kalam ñaata. Moom Ousmane Sonko saa yoo ko gisee si njëriñ réew mi ak lu développé réew mi ak lu avancé réew mi, si loolu la nekk. Ousmane Sonko nekkul si benn détail partagé.
Képp kuy militant parti Pastef, maa ngi lay nuyu di la ziar bu baax a baax a baax ci àjjuma ji. Gars yi, dama seetaan benn extrait, benn journaliste bu mën a fen ba Sénégal gépp xam ko. Su ma waxoon turam fii di ngeen ko xam. Journaliste bu mën a fen mu toog ci benn télé bu bëri ay dof, am benn dof bu toog à côté. Journaliste bu mën a fen bi mu ni fondation bi nga xamante ni première dame yi dañ ko teg, mu ni Sénégal gépp dañ cee ànd, mu ni Sénégal gépp ànd nañ ci, waa Pastef rek ñoo ci àndul. Benn dof bi toog à côté ni ko déedéet, yow da nga ni Sénégal yëpp ci ànd, mais ñooñu waa Pastef yooyu duñ ay sénégalais, maanaam ñun duñ ay sénégalais. Dof boobu tontu loolu. Ma déggaat ci beneen émission bi nga xamante ni ministre Amadou Ba jël na décision bëgg cee ànd ak waa PDS ak famille Abdoulaye Wade pour sargal ki nga xamante ni mooy maître Abdoulaye Wade. Mu ni loolu noonu idée bi ci waa PDS lu jóge, ministre bi dafa bëgg a jël li nga xamante ni mooy idée waa PDS, mais ni nguur gi dañuy xëccoo dara. Loolu mooy waxi dof, dof dëgg mooy wax loolu, te dama ciy ñëw léegi. Li mu wax nii, gars yi, balaa may ñëw di tontu dof bi nga xamante ni dafa wax ni ñun waa Pastef duñu ay sénégalais, damay njëkk a wax ak journaliste boobu na sa soi-disant journaliste ni ko amul dara ci àdduna lu nit di teg en place am ci unanimité. Boo nee sénégalais yépp dañoo ànd ci li nga xamante ni mooy fondation, waxoo dëgg. Yow su bopp fi nga toog noonu xam nga ni waxoo dëgg, ci ñi la wër xam nañ ni da ngay kàcc, loolu amut. Am na.
Ak Mansour Faye rakkam toll nañ ci mbàllum kompaloo fa Macky Sall tolloon ak mbirum Adji Sarr.
Ah bon?
Maa ko wax nag, damay bañ muy wër lu sori. Su dee yëgoo.
Baara Google Ndiaye, xam ngeen ne du waxantu. Léegi nag ñu déglu rakku Bassirou Diomaye Faye, nga xam ne Baara wax na lépp.
Sonko ci boppam dafa am ay jaar-jaar fii Sénégal, te yow xam nga ko.
Jaar-jaaru lan?
Jaar-jaar yu bëree bëri.
Ci
Tudd nañ ko fi ci ay dossiers yu extraordinaire, son dossier de Ousmane Sonko avec Adji Sarr. Est-ce que les autres premiers ministres mën nañ leen tudd ci genre dossier yooyu? Man de dégguma ko, te ñun ñoo nekkandoo woon Sénégal, te dossier boobu ñëpp xam nañ ne c'est un dossier qui a été traité ici dans ce pays là. Est-ce que loolu war na mën a tax xëy na ñu naan ko non ku
Lii nag mooy àdduna, bot nit mu saxi béjjën di la jam, mais gars yi nañu muñ ànd ak dal ba 2029. Ñoo ko faloon, ñoo koy folli, jël lépp jox ko mu sell mi, mu yàgg fa lool te wër. Seydina Ousmane Sonko yàgg fi lool, yàgg fi lool te wër. Sa noonu moom ku lay pexel dina torox. Kii moom seetaan leen ko, yàggatul.
Ñoom ñu ngi biir Pastef sax, fondation def leen problème, mais ñi ëpp ci sénégalais yi xam nañ ni loolu du priorité sénégalais puis ñu toll nii. Donc lenn mooy problème, seen problème ñoom ñu toogoon foofu, Pastef mooy seen problème ak Ousmane Sonko. Tey bu ñuy Ousmane Sonko nguur gi wàññi woon ceeb def ko kilo 200 francs wala kilo 100 francs sax, ñu ni baaxul, ñu ni am na commerçant yoo xamante ni dañuy perte. Donc loolu mooy seen problème. Trump bi ñu doon défendre fan yële sax bugguñu Trump de, Ousmane Sonko mooy seen problème. Mais di ngeen sonn, di ngeen dee. Kooku moom jarul sax tontu lu bari. Mais ki nga xam te ni daf ne ñun Pastef duñ ay sénégalais, ñun Pastef duñ ay sénégalais, mu ni waa ji ay sénégalais nga wax, ñooñu duñ ay sénégalais. Gars yi, Ousmane Sonko ak Pastef ñoom kese ñooy sénégalais, Yàlla xam na ko. Xam nga ñen ñoo dul sénégalais? Boo liiree accord de pêche yi nga xam te ni Sénégal du ko signaloon Union européenne au détriment des pêcheurs sénégalais, nappkatu Sénégal yi, tu te poses des questions: est-ce que ñi fi nekkoon jiite nguur gi ay sénégalais lañ?
Tu te poses des questions: est-ce que ñi nga xam te ne ñoo jiite woon réew mi ay Sénégalais lañu? Jël 10 millions la Union européenne doon fay Sénégalais Sénégal ci presque 5 at, ñuy napp nu leen neex suñu géej gi. Ñi nga xam te ñooy ay vrai Sénégalais di Ousmane Sonko ak nguuru président Diomaye bi ñëw dakkal loolu pour que Sénégalais yi dëgg-dëgg di pêcheurs yi mun a dundee seen géej. Géej gi Sénégalais yi ko moom, ñu dakkal loolu. Ay vrai Sénégalais ñooy ñan? Vrai Sénégalais ñooy ñi ñëw taxaw ni li nga xam te ne mooy suñu ay ressources, ñun li ñu moomoon suñu bopp, dañoo fexe mu war delluwaat ci Sénégalais yi. Ndaxte jël nañ zircon joxe ko, jël pétrole joxe ko, jël gaz bi joxe ko, jël lépp luy suñu ay ressources jox ko ñu ne ci bitim réew. Sénégalais yi jëriñoo wuñ ci dara. Yéen, pour yéen ñooñu ngeen jàppe ay Sénégalais, mais ñooñu duñu ay Sénégalais. Xam nga ñan ñooy Sénégalais? Ñi taxaw ni lépp loo xam te ni ressource la luy génne ci suufu Sénégalais yi, Sénégalais ñoo ko moom, Sénégalais ñoo ko war a jëriñoo. Ñuy xeex nag di xar seen tànk tubéy pour loolu am. Depuis 1979 ñu jël ICS gi nga xam te day def engrais joxe ko, Sénégalais yi gisuñ ci seen bopp depuis ñaata at. Ñi nga xam te ñooy ay vrai Sénégalais di waa Pastef taxaw ni loolu dañ koy jël delloowaat ko Sénégalais ñi ñooy ay vrai Sénégalais. Xam nga ñan ñoo dul Sénégalais? Ñi nga xam te dañoo xam ni affaire góor jigéen day indi sida, day indi ay feebar, ñu xam ko teg ci seen tànk. Depuis bi ñu ne dañuy doon voté loi wa nga xam ne waa Ànd Sàmm Jikko yi di ko dugal ci biir Assemblée nationale, ñu koy rejeté. Bis bu ngeen demee ba gis déclaration yi waa APR yi doon def di défendre góor jigéen ñi, mais boobu Sénégalais yi bàyyiwuñ ci woon xel ndax dañoo focus ci Ousmane Sonko. Mais léegi day gis lépp a ngi leer. Boo duggee ba déglu seen ay déclaration, dañ daan défendre li nga xam te ne mooy laïcité, di ko défendre noo xamante ni di pousse fële li nga xam te ne mooy affaire diine. Loolu moo waral tey ji sida bi mel nii mu mel ci dëkk bi. Sénégalais xamuñ ko woon. Xam ñen ñooy vrai Sénégalais? Ñi taxaw voté loi boobu, di jàpp nit ñi, di woo artu Sénégalais, di leen won ni lii moo fi nekk, maanaam santé publique, di xeex loolu pour que Sénégalais ànd ak seen wér-gu-yaram. Ñooñu ñooy ay vrai Sénégalais. Te ñan la? Waa Pastef ñoo taxaw di xeex loolu. Ñoo bëgg Sénégal, ñoo ay vrai Sénégalais. Ñiy défendre la nag, ñooñu ñoo war a xoolaat seen bopp ba xam ay Sénégalais lañu wala déet. Ma déggaat même nit bi muy wax ci ki nga xamante ni mooy Abdoulaye Wade, di wax ci ki nga xam mooy Amadou Ba, waxu caaxaan. Gars yi, Abdoulaye Wade ak li mu def ci réew mi lépp, tey jii sargal bi ko nguur gi bëgg a sargal ànd ceeg waa PDS du affaire politique. Abdoulaye Wade, c'est un patrimoine national, Sénégal gépp ko bokk, du affaire PDS, du affaire dara. Abdoulaye Wade li mu defal Macky Sall, defalu ko Ousmane Sonko, defalu ko ki nga xamante ni mooy Diomaye. Mais terewul ñoom décidé nañu bañ faloo ba léegi, décidé nañ pour taxaw sargal ko ci 100 atam, ànd ceeg waa PDS ak famem. Du ay affaire de récupération. Yéen a am problème boobu noonu, parce que coup la boo xamante ni état bi jël na ko, ñëpp di ko rafetlu. Leen bugg leen lu rafetlu jëm ci nguur gi. Vidéo bi man ak Ablaye Wade la woon, man, Ablaye Wade, Malick Gakou ak ki nga xamante ni mooy Ahmed Aïdara. Man maa doon filmer. Ablaye Wade patrimoine national la. Musuma bokk PDS, mais Yàlla dafa def ma bëggal ko sama bopp. Patrimoine national, Sénégal gépp bokk ko. Te lii am na ñu mu waroon. Lii nga xamante ni moom la nguur gi bëgg a def, te président Amadou Ba, ministre de la culture, jël décision pour que ñu sargal Ablaye Wade, am na ñu mu waroon. Ku xam fi Macky Sall jaar ak Ablaye Wade, li ko Ablaye Wade defal, fi ko Ablaye Wade teg ba yóbbu fi mu ko yóbbu, ba mu taxaw moom ci boppam wax ko, ay waajuram wax ko, mu taxaw wëlbati ko jël benn doomu Ablaye Wade ndey toroxal Ablaye Wade, ba Ablaye Wade dem ba xamatul nu muy def, muy tam Macky Sall dëmm. Fii la ñu fekk ndax ay ñaawteef yu ko Macky Sall teg. Kooku moo dul Sénégalais. Kooku noonu, lii lépp ñuy defal Ablaye tey, ñu nar ko defaral tey jii, nguur gi war ko def, moom la waroon, waaye def ko. Te dinañ ci ñëw nag wax benn par benn fi nga xam te ni li nga lépp li nga xam te ni Macky Sall def na ko Ablaye Wade. Jour boobu noonu lu bëri bëri nañ ko xam, faucon yi nekkoon palais, fi ñu jaar, ñi nga xam te tey jii ñooy xas nguur gi tey, fi ñu jaar ak Ablaye Wade ak li Ablaye Wade ak mujj gi fi Macky Sall mujj ak moom, lépp dinañ ci ñëw bu soobee Yàlla. Donc boo toggee naan waa Pastef du ñu ay Sénégal, yow fi nga toog xam nga ni da ngay kàcc.
Salaamaaleykum wa rahmatullah waa Sénégal, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax a baax, di leen ziyaare, di ñaan Yàlla suñu réew mi, Yàlla na fi Yàlla def jàmm ak képp ku nga xamante ne danga am yéene bu baax ci Sénégal. Di am satisfaction nag bu mag d'après accord yi suñu gouvernement bi am ak tous les enseignants, jaare la ko ci notre PM, le premier ministre, président Ousmane Sonko. Mu jël ay engagement yu nga xamante ne daf ko jël rek uniquement pour njàngale mi doon njàngale bu mucc ayib, ndax njàng ci la lépp aju. Comme nu mu ko expliqué, école publique am ci doole bu am solo.
Ginnaaw biñ ko ñaanalee réussite, ñuy ñaan Yàlla gouvernement bi accord yi mu jël am yéeney matal ko, Yàlla na Yàlla dëgëral ko ba mu mën koo matal. Di tàllalaat loxo enseignants yi, di leen ñaan ñoom aussi ni ñu nekkee ay responsable avant ñoo ñëw école, ñu nekk ay responsable ci fi ñu jóge, ñëw ci école bi nag yor beneen double casquette, muy enseignant ba pare nekk parent. Ñu xam ne Sénégal bu ñëpp di wax metti na metti na, c'est parce que dafa metti. Mais gis nga, pour mu jóge ci foofu mu nekk ci mettit boobu dem ci beneen étape, ku nekk ci ñun daf ciy bay waaram. Ñoom secteur biñ ci féete bokk nag ci secteur bi nga xamante ne du ma ne am na bu ko gën a am solo, mais secteur bu ama am am solo muy étude. Ginnaaw bi ñu yoree étude, dañoo nekkaat ay parents di élever waale. Njàng mi, il faut bu gouvernement bi sacrifié woo, il faut enseignants yi aussi ñu def sacrifice, il faut parents d'élèves yi aussi def sacrifice, mais élèves yi aussi il faut que ñu sacrifier pour xam ne ñoom ñoo war a étudier, ñoom ñoo war a jàng. Te gis nga jàng, du ma ne ku ko deful di nga ko rëccu de, mais di nga dem ba fu nga xamante ne di nga ne xaw ma ne woon ñàkk jàng lii lay waral. Jàng nag dafa bari ay façon, bari lu ñuy jàng: njàngum nasaraan mi, njàngum alxuraan, njàng xam-xam, lépp ci jàng la bokk. Mais daal li am solo ba am solo mooy na sénégalais yépp xam ne li gouvernement bi déployé ak engagement yi ñu jël, du ñoom rekk ñoo ci war a bay seen tànk tubéy, mais sénégalais yépp dañoo war a xam jàppale leen. Ku nga xamante ne ci wax nga mën a jàpp ba engagement yi ñu jël mu antu, nga wax. Ku nga xamante ne ci jëf nga ko mën a jaare ba engagement yi antu, nga jëf. Ndax réew mi ñun ñëpp ñoo ko bokk. Comme ñun ñëpp ñoo ko bokk nag, ñun ñëpp ñoo war a jàppoo te doon benn, te xam ne réew mi avancé suñu njariñ lay doon ñun ñëpp. Mais boo déglee ñenn ñu ñuy wax, danga naan ñoom dañoo nekkul Sénégal, wala dañoo nekkul ay sénégalais, wala dañoo jàpp ne bu musiba amee ñoom dañoo am beneen issue de sortie bu nga xamante ne ñoom duñ ci bokk. Doo comprendre. Mais daal gouvernement bi jaarale ko ci président de la République, ñëw ci son premier ministre ak tous les ministres, jël nañu engagement bu nga xamante ne liñ ci mën a wax daal mooy yàlla na Yàlla mottali yéene boobu ba engagement yi ñu jël lépp mat, ba njàng mi tegu ci yoon bu nga xamante ne moom la ñëpp di ñaan. Ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax, di leen ziyaare. Jërë ngeen jëf.